Diggante nguur gi ak kërug taskatu xibaar yi ma ngay gën di naqadi. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne xoj gi leen doon xoj kay jamono ci dee lañ jëm, ndaxte ñii di TDS di kuréel gi ñu dënk këru yéenekaay yi ak diffusion gi ñu war a diffuser seen ko liggéey, yenn ci chaîne jamono yi mënatuñu génn te kenn mënatu leen a seetaan. Walf Quotidien mooy ki ñu jox xibaar bi. Sud Quotidien di ko dëggal ci coupure signal bi amul benn préavis, maanaam dànkaafu leen, dañoo xëy rek def ko. RDV, ITV, Touba TV, Africa 7, Bantamba TV, ñoom ñëpp nekkatuñ ci TNT bi. Boo jàppee doo leen gis te doo leen seetaan. Opérateur télévision yooyu le ñoom nag ki ñu ko jiiñ mooy TDS SA, du kuréel gi ñu dénk li jëm ci wàllu diffusion ci wàllu télévision ci Sénégal. Ñoom ñoo ne ñooñu le li ñu waroon a fay ci koppar te waroon ko séq ak TDS dañu ko deful, moo tax ñu coupé leen. Moo tax yéene kaay groupe Sud Communication bi ne xëccoo ak dëgërante bopp bi dox ci diggante presse bi ak nguur gi ma ngay wéy. Nanu ko def bu ne nag nan ko waxtaanee moo koy jiitu. Yéene kaay bi di 24 heures ne ministre bi ñu dénk wàllu transport di Yankhoba Diémé wax na ci SETER mi yor wàllu TER bi, mu ne li jëm ci wàllu négociation ak waxtaanaat tooraat nañ ko ibbi ko ngir rek gën a yéwénal dem beeg dikk bi ci wàllu woowule. Wàllu transport ki ko yoroon di El Malick Ndiaye, yéene kaay bi di Le Quotidien fésal ko ci xëtam wu njëkk na li jëm ci aéroport yu Sénégal, rawatina Air Sénégal, El Malick dafa mel ne réer na ci jaww ji, ndaxte ñii di BPI ñoom nag nee nañ yenn ci roplaan yoo xam ne mi nga ci Air Sénégal buñ deful ndànk dina ko saisir teg ko loxo, ndaxte dal leen amal koppar yu toll ci 10 milliards ak 2. Lépp lu ñeel wàllu xibaar boobile dem leen ci 11eelu xëtu yéenekaay yi ma jambal jaañ jëm ci wàllu transport. Transporteurs yi nag ca port buñ deful nànk dinañ bloqué liggéey bi. Yéenekaay bi di Laas ne li jëm ci gestion port ak ŋàbbin wa ñeel Afrique péage ak li jëm ci tracasserie routière, maanaam dab di leen di dab ak di leen ko kar ci tali bi ba tax seen liggéey na mu waroon a yéwénee yéwéneewu ko. Yéenekaay bi di Laas ne ñii di transporteurs yi fas yéene nañu bloqué port bu Dakar ci wàllu exportation ak importation. Importation jëm ci lii di soble mbay mi ñoree ci réew di Sénégal, boobu la importation jamono yi mi ngi am ay jafe-jafe ci wàllu agro business local, waaye te li jëm ci soble bi ak a baax kam war a baax, boobule soble évidence ma ngay jooy, ndax tey lu toll ci ay milliards yu bari ña ngi ko cay ñàkk. Moo tax njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye ñi ngi sàkku ci moom mu jug jëm ci wàllu woowule. DG bu Seric ak waa agro boy business di Biram Boy, ñoom nag ñu nga yuuxu wàllu ngir ñu taxaw leen balaa soble si di nëpp si seen loxo. Di soble mbay boobule ñiy bay ci mim réew di Sénégal, bu dee soble bay jóge bitim réew ñëw nañ ci mim réew di Sénégal, mën na lambal lii di soble bi ñuy bayee ci mim réew di Sénégal ba yàqu ko. Moo tax Walf Quotidien ne menace am na ci oignon local bi. Biram Boy di acteur bi bokk ci wàllu soble bi ne buñ deful nànk dinañ dem ci banqueroute, maanaam dem ci musiba ak jafe-jafe yu tar ci soble bi ñuy bayee ci mim réew di Sénégal, rawatina ñi ci yëngu di ci am ak xëy. Xëy moomu le nag lu toll ci 2000 nguur gi fas yéene na ko taxawal. Yéeni kaay bi di yor yor ne li jëm ci révolution économique bi mi ngay dox ginnaaw nguuru Jomaay ak Sonko, ndaxte 22 fan ci weeru mars atum 2025 ca Koumpentoum ci le premier ministre Ousmane Sonko jëmmal lu toll ci 1000 ci ay coopérative productive solidaire. Ñu ne loolu nag bu dee taxaw na dina yokk wàllu xëy ci mim réew di Sénégal, ndaxte ci atum 2025 gi dinañ am lu toll ci 1000 ci ay xëy, waaye fii ak atum 2027 dinañ ko ful ba mu nekk ñetti yoon, maanaam 3000 ci doomi aadama mën nañu amee xëy ci coopérative productive solidaire. Te loolu lépp bu dee ni jàppandi na dina tax li meññee ci mim réew di Sénégal nit ñi mun cee jariñu, waaye tamit am ci xëy goo xam ne dinañ ci mën di yëngatu. Yéeni kaay bi di yor yor jox ñu xibaar boobule ci premier ministre Ousmane Sonko ma ko doon lancé fële ca Koumpentoum. Lépp lu ñuy def ci wàllu mbay mi nag nañ ci gaaw, ndaxte ndaw ñi ña ngay gàddaay di génn réew mi jëm ci immigration circulaire. Yéeni kaay bi di Source aané lan fi doon waxtaan ndaw ñi di njëkkante ak buuxante ngir dem ci Espagne dem bayal ñii di tubaab yi. Juróom-ñeent ci ay soxna dem nañu, juróom-ñett ay góor démb ci ngoon lañu gàddaay fas yéene dem witi ji fraise ca Espagne. Kii di Ibrahima Dione di conseiller technique secrétariat d'État jëm ci wàllu sénégalais yi nekk ca bitim réew ne dem ban fay dem am na waxtu leen appal bu jeexee day ñibbisi. Mu ne nag am na beneen vague boo xam ne fas yéene nañu dem ci 47 000 yoo xam ne bindu woon nañ, waaye ñu dem ñu néew lan. En attendant 101 ci ay saisonniers ci atum 2024, lu toll ci 270 ci ay candidat, ci ñoom 371 ñoom sélectionné nañ leen ngir ñu dem bay ci Espagne. Waaye ñooñu ñëpp ñu tudd demaguñu, dañuy xaar ak fii ak weeru avril ngir ñu mën a jël roplaan yi dem mottali seen yéene ci mbay ma ci Espagne, ñu naan ko immigration circulaire. Immigration clandestine bi nag ñi ci liggéey di ci dóor. Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien ne am na ku ci daanu de maire bu Dionewar, moom nag da doon laaji koppar di leen yóbbu ñuy mbëkk gaal yi ci diggante Barça ak Barsax. Moom nag maire bu Dionewar ca Fatick, yéenekaay groupe Promo Consulting bi ne ci trafic de migrants bi mu nekk woon tax na jamono yi nëbb nañ ko jant bi. Li jëm nag ci mbiri immigration boobule, yéenekaay bi di Le Quotidien am waxtaan ak ko consul bu Sénégal nekkee ca Nouakchott ca Mauritanie, ginnaaw ay doomu Sénégal ya fay jaar ñu leen di téye. Moom consul bi wax ci diggante Sénégal ak Mauritanie, mu ne ñooñ ñi téye ca Mauritanie tan fay bëgg a jaaree di mbëkk gaal yi di dem, ñooñu yàquñu dara ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Mu ne Sénégal ak Mauritanie tey la gën a neex. Moo tax yéenekaay bi di Le Quotidien ne Yacine Fall mi ñu dénk affaires étrangères moom ma ngay amal tukki ca gànnaar ngir gën a rataxal diggante bi ci diggante Sénégal ak Mauritanie, lépp ngir gën a ñoŋal sunu diplomatie.
Diplomatie bi jamono yi bu doon ne lii naaw la, ay dunqam mu ngi ruus wala ay laafam di tàmbalee damm. Yéene kaay bi di L'Info ne kii di Seydina Diagne bu Konos ak kii di maître Augustin Senghor ci wàllu sport bi lan doon xëccoo ji yépp dañu kaa ñàkk. Augustin Senghor ca FIFA ga mu bëggoon ak toogu moom amu fa la mu bëggoon. Sénégal nag jamono yi li jëm ci wàllu diplomatie mbir yi ma ngay gën di jafe di gën di tar, ndaxte bari na lu ñuy xëccoo ak suñuy naataangoo dañu koy ñàkk. Léegi li ci des mooy mbiri Amadou Hott rek ak BAD di Banque africaine de développement, nañ ci góorgóorlu am ci yaakaar ngir ñu mën ñoo sowee ci wàllu diplomatie. Waaye bu dee ci wàllu sport bi moom jamono yi bëre ñu ci bëre yépp dañ cee daanu. Mi Augustin Senghor bu Fédération sénégalaise bu football ca FIFA ak Seydina Diagne bu Konos. Maître El Hadji Oumar Youm ak Birame Souleye Diop bu Pastef, yéenekaay bi di Source A ne dekkal nañu coow la ca pindum ten ba ci xëccoo bu tar ak werante. Yéenekaay bi ne Oumar Youm ginnaaw ba muy wax ci loi d'amnistie bi ak loi interprétative, Oumar Youm mi ko woote woon ak nguurug président Macky Sall ci loi d'amnistie tey jii mu ne nañ ko fi dindi, moom la Birame Souleye yàq lu mel ne xeme ci yéenekaay bi di Source A. Birame Souleye na ko yow mi di wax mbiri loi d'amnistie da nga kaa tal, ndaxte nag bu doon ni député yi am nañ taxawaay bi war te dëggal seen bopp rek doo ko tal ba di ko wax tey jii, ndaxte li nga fi def mooy li na weng, ndaxte bi nga nekk ministre des forces armées tudd nañ la ci mbiri contrat d'armement bu 45 milliards bu kopparu CFA, ba tey jii kenn xamul fan la xaalis bi jaar, fan la ngànnaay jaar. Loolu la Birame Souleye wax kii di maître El Hadji Oumar Youm. Oumar Youm tamit tontu ko ci yéenekaay bi di Source A ne na ko bul ma tax a wax, ndaxte li ma xam yépp bu ma ko waxee yow Birame caaf dina xam.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir. Ah mbokk yi, mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag. Nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko, ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraangee ngi ci biir. Nee naa la miina bi 100% anti la, gàllaaju kër la, gàllaaju place la. Wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer. Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar, di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw. Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18. Nee naa la céréale magique Cheikh Ousmane Touré bii daal képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax ay njëriñ kese la.